Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi. Waxoon nañ leen ko, ñu ngi ci kër Baye Omar Niang di xalifa maam Ahmadou Bamba. Délégation yi wàcc si benn par benn. Gis ngeen njabootu maam Ahmadou Ndak gi nga xam ni ñoom ñëpp ku nekk ñëw na rek wéttali ki nga xam ni moom mooy Baye Serigne Omar Niang, ndax dëkkin boo xam ne dëkkin bu rafet la. Benn ci délégation Thiénaba yi nag muy soxna Daba Dem ak ñi mu àndal. Thiénaba kenn desu fa. Fekk nañ leen ñu toog, macha Allah, ci biir kër gi, toogaay boo xam ne toogaay bu jekk la. Moom la ñuy jox kàddu gi rek, bu ko defee mu wax nan la yëgee bisu tey bi ak bu nuyoo ba pare nan la ko yëgee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen sama mbokki jullit yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare Baye Assane Seck, xalifa généralu Thiénaba, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak teraanga. Di nuyu Baye Omar Niang, xalifa maam Bamba Niang, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak teraanga. Waaw, di ñaanal ñi nga xam magam yi nga xam ne nag dañoo jiitu. Waaw, ñu koy wax Baye Madické Niang, ba ci Baye Modou Marème Niang, ba ci Baye Bëkkër mi dem bëkk démb ñu koy jooytu noppeeguñu, ak Baye Ousseynou Niang mi nga xam ne dafa dem bëkk démb ñu koy jooytu noppeeguñu. Waaw, noonu la ñuy ñaanale Baye Cheikh Tidiane Seck, sunu xalifa général ba nga xam ne sunu lépp. Waaw, gàmm gi nag moom tey moom yaram daw na, yaram daw na, mbokk yi, kenn desul. Waa kër maa Amari Ndaak kenn desul, waa kër maa Amari Ndaak ñëpp ñëpp a ñëw. Waaw, boo dee xool sax sa yaram day daw. Waaw, ñu ngi ñaan nag Baye Omar Niang, xilaafaam gii, Yàlla na ci toog ba doyal, Yàlla na ci yàgg. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu ci séentu, Yàlla na ci gis lu sori no njottam ci daraje Seydina Mohamed. Waaw, noonu la ñuy nuyoo waa Thiénaba TV. Waaw, ñoom kenn mënu leen a fay. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal. Man tey sama xol daa tooy, moo tax mënuma li ma bëgg a wax lépp mënuma koo wax, ndax man bu sama xol feesee bu may wax rek damay daal di jooy, moo tax ma bëgg ko fee dagg. Di ñaanal Ndiame Gueye mii nag nga xam ne moo jiite Thiénaba TV, di ñaanal directeur Alpha Sarr, di ñaanal Talla Sarr, di ñaanal Khalifa Ndiaye, di ñaanal mu sa mu kii Modou Fall. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na ngeen am seeni télé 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 télé. Kontaan nañ, suñu yaram daw na tey nag, dara manqué wul moom. Gàmmu gii dañu doon ñaan rek Yàlla na mel ne Yàlla na mel noo xam ne ni mosu ne mel. Waaw, Yàlla na gën a avancé ca kanam rek. Waaw, Yàlla na doon ca kanam, ca kanam, ca kanam rek. Waaw.
Kenn desul, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo bu baax, di ziyaar ñëpp, di nuyu bu baax nag Serigne Thiénaba ak njabootam gi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi tamit xalifa bi di suñu baay Omar, di ko ñaanal fan bu gudd wu ànd ak wér. Yal na Yàlla oyofal li mu yenu, yal na Yàlla yàggal ko ci suñu kanam. Di nuyu bu baax njabootu sëñ Bamba gi yëpp, di tig nuyoo bi ci loxo soxna Ayda, suñu présidente nga xam ne moo ñu jiite, coordonnateur El Hadji Niang, di ci teg président El Hadji Mbay. Ñu ngi nuyoo bu baax, di ziyaar ñëpp nag, di leen nuyu yéen it bu baax, yéen waa Thiénaba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm ji yaatu, Yàlla na seen taxawaay yàgg, kontaan nañ ci yéen.
Yaa ngi toogoon noonu ci bâche bi, nga gis délégation Thiénaba yi, sekk sekku Thiénaba kenn desul, ñëw fekk si Baye Omar Niang. Waaye Thiénaba ci boppam mu mel ni tey boo fa demee doo fa fekk nit, ndax ñëpp bëgg nañoo fay Baye Omar Niang ak njabootu Mam Bamba gi nekk Thiénaba, ñu seqante jàmm. Loolu sax jataay bii rek mën na koo seede. Sentiment boobu, yow mi bokk ci njaboot gi.
Macha Allah, di ci kontaan bu baax a baax a baax, rafet na. Tey sëñ Bamba yëg na li ñu def de, ndax lépp sëñ Bamba la. Defe naa ne lu mu leen lebal ci lu baax fay nañ ko ko ba wis ko, dara fayul li tey. Ñëpp a ñëw, ñëpp a kontaan. Ñi ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla yàggal seen taxawaay, seen ñëw yi ñuy ñëw, Yàlla nañ ko ñëw at yu baree baree bare, Yàlla defal leen jàmm ji yaatu, macha Allah.
Amiin.
Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alaaji sëñ Moussa, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yow di la nuyu, di la sant, di la gërëm, ngërëm loo xam ni fii ñu la fekk sax taxul, waaye lépp lu Thiénaba soxla, sëñ Moussa Gueye mi yëg ko, dina ko lijjanti te kenn du ko yëg. Te li may wax ne lu ma xam la. Kon Yàlla Yàlla gën laa dolli sutura bu baax.
Fii nag nga am fi cër yu rëy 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 rëy, waaye ñu bokk ko, ndax cër boo am rek ñoo ko bokk. Kon bu ñu ñëwee fekk nga taxaw nii, suñu xol day sedd bu baax. Ñu ngi ñaanal mag ñi, di ko commencé maam si Ahmed Bamba mi nga xam ni moo nekkoon fii ak mag ñi fi nekk dooloon, nekkoon fi nekkin woo xam ni loolu moo indi lii tey. Ndax maam Bamba bëggul woon dara lu dul soxla nit ñi, soxla boo xam ne soxla bu dagan la, su xasee dugg noppam rek mu lijjanti ko. Takk na fi ay sëy yoo xam ne ñam ko takkal sax yëguñu ko, def fi ay kéemaan yoo xam ne lépp da koo teg ci sunna. Kon tey bu fi ay njabootam desee di ci barkeelu, ku ñëw barkeelu ci loolu, Yàlla da lay defal barke. Di ñaanal nag ñi jàll ñëpp, waaye ñu commencé ko sëñ Bakary Ñang mu baax bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku fi ne liggéey nga, waaye Baye Bakary Yàlla da ko dimbalil boppam, may ko loo xam ni mooy lam may Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci Thiénaba. Ndax nit ku ne dafay am loo xam ne Yàllaa koy jagleel. Ku gis jumaa ji, gis dëkk bi, soo jógee ci yoon wa di ñëw, gis yoon yi ni mu neexee ñëwee léegi, ca loolu lépp sëñ Bakary ko waral. Waaye nag ay rakam jàppale ko. Baye Ousseynou Niang nekkoon koo xam ne kenn la woon. Bépp soxla boo masaan am, soxla boo xam ne bu baatin la, boo ñëwee wéet ak sëñ Ousseynou, sooy àgg rek loolu di faju. Ca loolu tawfeex la. Kon Baye Ousseynou ñu ngi koy ñaanal Yàlla moog sëñ Bakary, Yàlla yàlla dugg leen ci aljana gën a koy ca dëkk leen fa. Sëñ Omar mii nga xam ne moo fi nekk, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale ko bu baax a baax. Ñu xam ko bu baax nag, ndax mook suñu mag di sëñ Modou dañuy benn. Yaakaar naa ni xam nañ ci moom lu baree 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 bare. Muy nit ku yiw, di nit ku baax, di nit ku bëgg kër gi, waaye di nit ku sell, di nit ku am lislaam, di nit koo xam ne lépp lu mu jiite, ku xam ni sëñ Omar a jiite lii rek, sa xel war naa dal, ndax di nga xam ne lépp dina ko teg ci siraatal mustaqim. Yàlla yàlla gën ko jàppale, Yàlla yàlla gën ko sàmm, mook ay rakam sëñ Ousseynou ak ñi ci des ñëpp. Xale itam Yàlla yàlla jàppale leen, waa kër ñëpp rek, Yàlla yàlla jàppale leen, dimbali leen. Ñoom itam ñu ngi leen di sant, leen gërëm, ndax foo ci gis nit rek di nga xam ne kii sëtub sëñ Bamba la. Ca loolu dafa am solo. Nit li mu doon fu mu toll, ñëpp dañoo war de xam ni kii lii la nekk. Ñoom seen pas-pas ak seenu dogu ak seen bëgg lu baax, koo ci gis rek dafa bëgg lu baax. Loolu lu am solo. Kon Yàlla yàlla dolli fi jàmm, dolli fi solo. Jigéen ñet ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jigéen ñi kenn demul ñu des. Fépp foo dem da ngay wax ni sax jigéen ñi ñoo mën góor ñi, ñoo gën a takku, ñoo gën a tabe, ñoo gën a gaaw. Ñoom daal Yàlla yàlla jàppale leen, Yàlla yàlla fay leen, Yàlla may leen ay njaboot yu barkeel. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Sëñ Moussa, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yàlla yàlla dolli fi jàmm, dolli fi sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dellu jaajëfal leen. Kon sëriñ Baye Madické Seck, ñu ngi koy jaajëfal ci wax ju rafet ji mu wax. Ci loolu la ñu doxantu nag, dugg ci biir fi nga xamee ni foofu la ñuy defale yenn ci teraanga yi. Ñu fekk, macha Allah, ñi nga xam ni ñoom ñoo organiser loolu, te mu rafet loolu, mu rafet loolu, ñu def seeni hôtesse. Soxna Awa Thiam moom la ñuy jox kàddu gi, moom moo koy ubbi rek. Bu paree soxna Aji Gueye daal di tëj. Bu ko defee wax ñu lan moo xew fii ci biir néeg bi. Awa Thiam, sigil jàkkaarloo caméra.
Waaw, asalaamaaleykum Ndiaye Ndiame. Nuyu lañ la, ziar la, la jox sa wàccuwaay. Waaye néeg bi nag moom, xeetu berne boo xalaat rek moo ngi si néeg bi. Fii moom macha Allah dara manqué wul. Soxna Aïda, Omar Tall ak gaay yu baax yi defar nañ ba mu baax. Waaw, fii nga li nga fi gis nii, xam nga lii nii dañuy séddale ba doyal, te am na yeneen ñu des si biir yoo xamante ne génnagul.
Kon fii la ñuy defaree mbuus yi ñuy gis yenn saa yi. Yëkkatil ma benn mbuus ma xool benn mbuus. Kon mbuus yi nuñ koy tuddee? Mbuus emporté la wala emporté la? Ma jël bi. Waaw, yii banaana ci nekk ak pomme ak ananas ak ndox ak yu sew sewaan yooyu yëpp am na ci gàmmu.
Waaw, laay gàmmu gi am na lépp. Lépp a fi am. Lépp xeetu benn boo xalaat rek am na fii si gàmmu gi. Waaw, xam nga man maa ngi soog a teewe gàmmu gi. Man mosuma xalaat ni gàmmu gi dafiy am, mais bi ma ñëwee sama xol dafa sedd, ndax dama fi ñëwee ak yéene, ndax man ku ma xool xam ni démb laa gëj a sangu. Waa fi ne nii kenn xamatul lu may ndool ñu ngi.
Xaaral ma puus tuuti sax.
Di jaay jàpp. Waaw, léegi naa jox gars yi ñu wax, ndax man daa am ñu may xaar fee.
Macha Allah, di leeral rek ñi nga xam ne ñooy seetaan ni daayira bi muy sëti maam Ahmadou Bamba Niang, nga xam ne Alaaji Mbay moom mooy seen président, seen présidente di soxna Ayda Niang, ñoom ñëpp ñu àndandoo bokk ndey ak baay, ñoom ñoo jël gàmmu gi teeku seen loxo. Ñoom nag bu gàmmu gi jotee, teraanga fu nekk teraanga dina fi jóge, ñu ñëw ñu xool nan lañ koy organiser ba ku wàcc kër Ndiaga Sarr rek dund teraanga jooju. Xale yi nag ñi nga xam ne ñoom lañ ko teg seen loxo, ñoom ñu organiser wu def ay hôtesse yoo xam ne hôtesse yu jekk la, ñëw gunge ki nga xam ne macha Allah moom ñoom ñooy organiser gàmmu gi. Soxna Aji Gueye, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, Papa Ndiaye.
Su la neexee nga def discours en français, ah, wala ñu def ko wolof.
Wala ñu def ko français? Non, nañ ko def olof, nañ ko def olof. Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Tey moom bés bi dañ cee ñëw rek, waa di jàppale Soxna Aida, di jàppale waa kër Maam Bamba ñëpp. Macha Allah, boo gisee lii xam ni organisation la laaj, ñu ànd kook Aida ak ñëpp, waaw, pour fexe daal lépp baax, waaw.
Fexe lépp baax, mais ci organisation bi dafa mel ni yéen tamit da ngeen a organiser wu seen biir, def seen i hôtesse, góor ñi tamit sol seen i t-shirt, ngeen nekk ca waañ wa. Xam naa ci kanam tuuti di ngeen leen gis. Loolu idée bi fan la jógee?
Waaw, idée bi fi mu jógee mooy Aida, yaay faalu Maam Bamba, macha Allah, mu nekk koo xam ne ku baax la, ku responsable la daal, bëggoon na lépp baax. Chaque jour moo ngi ñuy woo. Ñun ay xale lañ, bien vrai que ni ay xale lañ, mais xeebul suñu xel. Chaque jour mu ngi ñuy woo bés bi pour bés bi baax, nu muy baaxee, nu muy kiyee, lépp nag moom la, waaw, macha Allah.
Waaw, mais kees yi lu ci nekk?
Fii ay fruits moo fi nekk.
Yi de xaaral ma def nii. Waaw, terewul na xam naa dal ba moom lépp a nga fa, mais lii dama ko bëgg a, dama ko bëgg a, waaw.
Dara du fi jeex, dara du fi jeex, macha Allah, lépp a ngi fi, waaw.
Xalifa, waaw, yow moom téyel caméra ba ci kanam. Boo ko defee yii moom dama ciy barkeelu mu si, ndax boobu ba léegi maa ngi wax ci subaak léegi. Xam naa noonu la ñuy jógee rek yëkkatiwaat suñuy caméra, dem ci waañ wi fi ñuy defaree xéewal yi. Bu ko defee njaween ñuy seetaan waa Kër Maysa yëpp, ñoom nañu tàqamti ko rek, ci loolu la ñuy yem. Ci loolu la ñu jóge foofu, ñëw ci, xam naa fii du waañ wi, mais fii moom dañ fay indi cin di ko tibanti.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Omar, ñu ngi lay ziar.
Wallaay, bis bee di demee, sëñ Ndiame, ñu ngi lay siyaara bu baax, di la balu àq bu baax, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm. Sëñ Ndiame, damaa gis lu yéem sama bopp. Wax dëgg Yàlla, tey bisu Maam Bamba am na fu mu ma jëlee foo xam ne nii jëlee na ma fa démb de, mais tey la raw. Ndekete yow Maam Bamba amul tànki ginnaaw. Tey laa koy doog a gëm nag, ndax wax dëgg Yàlla, dëkk bi yëpp foo dugg teraanga yaa ngi ne gàdd. Lii ngay gis fi mu toll nii, Yàlla xam na ni mooy li gën a agsi néew ci agsi gi, te am na yoo xam ne mi ngi ci yoon wi di ñëw ak seegul, te bu ma sañoon yëpp ñëw nga doog koo jël. Sëñ Ndiame, bis bi daal, macha Allah, ala daw mi na, ñun bég nañ, kontaan nañ, di ñaanal suñu góor ga, suñu jàmbar yi Cheikh Ahmad Bamba Niang, Yàlla fayal ñu ko ak njabootam nga fa tëdd yëpp. Di ñaan Baye Omar, bis bii nga xam ne mooy première gàmmam, Yàlla na di 100 ans ci moom, ci barke Yonent bi.
Macha Allah, damaa demoon, boo gisee sama loxo bi, nga xam ni fi ñuy defaree dessert yi, fruits yi ak yooyu, ci foofu laa jógee.
Sëñ Ndiame, foofa garaba fa sax.
Waaw, mu ngi noonu.
Garaba fa sax. Garabu clémentine am na fa. Garabu pomme am na fa. Garabu ana yëpp a fa am. Sëñ Ndiame, fee mooy Kawsara. Mooy Kawsara, foofu boo ubbee lépp ngay gis. Lépp ngay gis.
Mu nekk lu am solo, wax nga ko sàng, nga ni amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Wax naa ko ci biir reportage bi sàng, ma ni Baye Serigne Omar Niang mi nga xam ne tey ndonali ci moom la ñëw. Topp na ay magam, liggéeyal na leen. Xam naa ni bu nit dee gëm, war naa mën a gëm ni ku toppaate, bu ëllëgee dinañ la topp. Waaye war ngaa mën a gëm ni ku yokku jal bi, bu ëllëgee sab jal dina kawe. Loolu man loolu laa ci jàngat.
Sëñ Ndiame, sëñ Ndiame, loolu dama ciy sawar. Ndax nee naa leen képp ku xool ci njaboot gi ni Baye Omar di doxale, di nga am noo mel. Baye Omar joxe na lépp, jox koy magam. Di leen diglu démb, di leen diglu tey, ba Yàlla indi lii tey. Baye Omar lépp lu mu am tey da koo liggéey ciy magam. Ñu gërëm ko nag. Ñoo tax ñun ndaw ñi, li may ñaan, yal na nu xam li Baye Omar defal mag ñi. Te xam nañ ko nag, ndax gis nañ ci teg ci suñu bët, muy dawal mag ñi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Baye Omar bëggul woon dara, soxlawul dara, loo wax mu ni mag ñi. Tey gis nga li Yàlla def, mag ñi ba koog lépp, ni ko sa yëfa ngoog doxalal, yal nay gudd fanam.
Macha Allah. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, xam naa di la bàyyi nga àgg ci liggéey bi. Di la jaajëfal ci turu ñi xam, ndax yow tamit noppalu woo, sonn nga, bëgg nga lépp baax, waaye tey lépp baax na.
Lépp jàng na.
Ñu jàll feneen.
Yal na Yàlla sotaral no télé bi nag moom, yal na dem ban koy dégg fu ne ci àdduna. Kontaan nañ ci sëñ Ndiame. Jasaakumulaa.
Jaajëf. Kon xéewal yi fi muy jóge, waañ wa muy waañ principal bi, foofu la ñuy doxantu rek dem fa. Bu ko defee, yow Ablaye Diaw mi dëkk Kër Maysa, préparé, maa ngi ñëw. Mbokk yi, dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV boobu ba léegi ci gàmmu Maam Ahmadou Bamba Niang. Ñu ñëw nag doxantu doxantu ziar, ñëw ci kër Maam Jibi, Baye Jibi Ñing, fekk fi ki nga xam ne moom mooy Serigne Souleymane Seck borom xaas. Serigne Souley nag, bu ñu ko fekkee ci biir kër Ndiaga Sarr, xam naa ni ki xamul dina laaj lu tax, waaye ki xam moom du laaj. Waaye moom bu àddoo dina leeral ki xamul. Bu ko defee rek muy xam-xam boo xam ne dañ koy dolleeku ci ab bind. Kon Serigne Souleymane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Fekk nañ la biir kër Ndiaga Sarr, fekk la kër Baye Serigne Jibi Ñing, Mor Awa Ñing. Waaw, mu doomam Baye Jibi Ñing. Macha Allah, ñu fekk la nag nga toog ci njaboot gi, di leen wetli ci gàmmu gi. Ñu ngi lay jox nga nuyoo, wax gàmmu gi loo ko gisee.
Fa tabarakallahu, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Ndiame Gueye, Ibnu Baye Alaaji Talla Gueye, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci taxawaay bu rafet bi nga dëkkee ak ñun ci lépp loo xam ne diine ji xewle na ko. Nga ànd ak télévision bu Thiénaba TV, fekk nu fa, fekk fa njaboot gi, lépp lu fa xew nga yóbbu ko pour waa Thiénaba mën a xam la fa xew. Tey jii, tey la bésu Cheikh Ahmed Bamba Niang mi nga xam ni mooy sunu maam. Ndax ñun damay wax toujours ni sëñ Bamba Niang moo indi yaa nogoy ba jox ko sama baay sëñ Jibi Seck muy aawam. Mu dellu jël sama ndey ci kër Yoose bi, yot sama baay muy ñaareelam. Tabaarakallaahu, moo nu ñaanal Yàlla it garanti nu ci kattanu Yàlla. Keroog ba mu nuy ñaanal Yàlla ci suuf, gàmmam gu mujj, rango ñoom dafa tuur ci suuf si. Suuf soosaa ngi ak noonu ba léegi nu ciy jariñu, di ci jariñee. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Kii nag xalifaam bii fi ne, Alhaaji Omar Ñang, di doomam, di sama nijaay, di sama xarit, ma daa ko fekk si fii maag sëñ Modou Seck. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi maa ko toxal ci Thiénaba. Noo ànd dem aji Màkka, Baye Cheikh Tidiane jox nu bee ñu dem aji. Fa tabaarakallaahu ba dellu si ci jàmm. Nekk ci jàmm. Ñun comme nin ko xamee rek, kenn wérantuwul sëñ Omar nit ku baax la. Kenn wérantuwul sëñ Omar fi mu toog mat na ko. Te it fees na ko dell fa tabaarakallaahu. Ndax Yàlla rek nekk ci moom ak xam-xam ak xam ak xamle. Waaw, di ko sell. Bi nu fa demee nun waa Cekkeen yi di ko ziyaara, sëñ Maodo ñoom ak sëñ Ibrahima Seck, ñun ñëpp, kàddu gi sëñ Modou Mbaye Abdourahim nañ ko jox, mu waxtaan ci suñ tur, ndokkeel ko, jox ko, delloo ko njukkal. Ku sant Seck ku jóge Thiénaba nag, gis naa nga nuyu ko sa ñaari loxo, yëkkati enveloppe jox ko. Kon ñëpp ko ñeewante, ñëpp ko jàppale, ñëpp ko bëgg. Yàlla ko fi Yàlla yàggal te saxal ko. Waaye nag mos fakkastal sëriñ Bakary mi mu wuutu ak sëñ Ousseynou Niang mi ko jàngal yar ko. Mos fakkastal itam sëñ Madické Niang ak sëñ Alaaji Modou Maram Niang. Ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon xalifa Cheikh Ahmadou Bamba, mu wutu leen fi, te wutu baayam, mosu leen a fakkastal. Yàlla na Yàlla jàppale ko, suturaal ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla faj sa ku am nañ ci yaakaar ci barke yonent bi, barke l'islam. Indi nañu it nuyoo Baye Assane Seck. Ku fi ñëw sant Seck rek, indi nga nuyoo ci dëkk bi ak ziyaaram. Xam naa bu ko wéram mayoon dina ñëw, te ñëwam weesul moom lu xew ci diine ji, bu ko mënee dana dem fekke ko. Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Kër gi ñu la fekk nga dal ci kër gi, njaboot gi tamit am ci mbégte lool. Lan nga ñu mën a diggante ki sos kër gi ak Thiénaba?
Tabaarakallaahu, bi ma jógee Thiénaba ànd ak sëñ Ousseynou Diop mu xaddam, fii laa wàcc. Dëgg la, fii la doomam di sëy, waaye nag li tax ma wàcc fi mooy borom kër gi, Baye Mor Awa Ñing, di bàyyi Jibi Ñing muy taawam. Baye Mor Awa moom sama maam Sayer Ndour mu jur sama yaay moo ko dalal baax ba mu tari alxuraanul karim. Loolee góor gi doon ko dund ak sunu ndey, def ko sëriñam, bu ma saa ñëw kër ga day tàgg yonent bi, raam jox ko addiya. Bi sunu ndey jógee muy doxal loolu ba bàyyi ko fi, at mu nekk bis bi ñu koy ñaanal fii noo koy jiite. Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla ko Yàlla jégal. Sëñ Omar it fii la daan dal. Waaw, xilaafa gee tax mu dem fële, waaye fii la daan dal. Fa tabaarakallaahu, kër gi def nañ lu rëy, ndax njaboot gi yëpp mobilisé woon nañu, takk 50,000 ak nangam ak nawu jar 500 000, dem jox ko ko, ni ko yow noo la war a dalal, noo la war a teral, noo war a def looy def. Yàlla na Yàlla fay. Njaboot gi yëpp fekk nañ ma fi ci suba, lay laaj, jël seen mbaxana, laaj addiya ju doon, yëkkati ko jox ma ko. Képp koo xam ni itam ci sëñ Bamba nga sëtoo, fanu toogoon ci kër sëñ Baye, sëñ xalifa bi nelaw, sëñ Bakary, ñoom ñëpp kenn ku ci ne jox nga ma 2000 wala nga jox ma 1000, ñu ne ma dajale ko jënd ci jees ne ndax yaay sunu jaam. Maa ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Serigne Souleymane Seck, borom xaas, nit ku baax, nit ku tabe, waaye nit ku mën a joxe cër. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal yow tamit, Yàlla na Yàlla yàggal la fi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ànd ak Serigne Ousseynou Diop, fekk nañ fi Serigne As Dieng, fekk Baye Serigne Assane Niang, moom tamit mu ngi toog si ginnaaw. Macha Allah, gis nga rek OFT gi di ñu xellil ataaya ñuy naan. Dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi. Xam naa ni di jaajëfal Serigne Souleymane Seck borom xaas ci kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko. Fàttali leen ñu ngi kër Baye Jibi Ñing. Kër Baye Jibi Ñing nag suñ ko waxee daal di taxaw ak kenn ci ay sëtam, muy El Hadji Ibrahima Mboup. Macha Allah, moom la ñu sët la wala jarbaat, voilà, kenn ci jarbaat yi muy Ibrahima Mboup. Ñu ñëw fekk ko ak ñi nga xam ni délégation yu jóge Thiénaba ñëw dal si biir kër gi, ñuy waajal cérémonie bi.
Mu ñu am ci ay taxawaay yu am solo, mais ci présentation bu gën a yaatu, nga présenté ñu kër gi, cosaanu kër gi, historique bi tuuti, ndax war ngaa mën a nag leeral histoire nag, El Hadji Ibrahima.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alaaji Njàmme, ñu ngi lay nuyu, di la ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Wax nga dëgg, fii moom dañ fay bokk, ndax sët lañ fi, jarbaat lañ fi. Yàlla dogal na nag fii di Ñingeen, di kër Baye Mor Awa Ñing. Baye Mor Awa Ñing jur Jibi Ñing, jur Amad Jama Ñing mi nga xam ne moo fi xalifa tey, di bàyyi tamit ci Bamba Ñing, Yàlla yàlla yërëm mook Baye Jibi Ñing. Yàlla dogal ñëw fii nag, ñu fi joué ñaari rôle, dañ fi am ñaari rôle. Benn rôle bi mooy ñun waa Ñingeen ak waa Ñànge ndaka jekk benn la, cosaan lañu depuis ca maam ba léegi. Bi ci des mooy sunu nijaay Jibi Ñing ak nijaay Omar ña nga xam ñang mi nga xam ne mooy xalifa tey jii. Képp ku ne xam na ni duñu ñaar, benn lañu, muy ñaari rôle. Te nag yaakaar naa préparation woone na ko, ndax gars yi dem nañ fa ak yéene li ñu bëggoon ci lañ fa far a yóbbu, amuñu sax la ñu gënal. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan bu déwénee Yàlla may ni ñu lu ñu am lu ëpp loolu. Sànq nag lañ fi ñëw ci ay booru 11h xaw a naaje, ànd ak délégation bu am solo nag. Sëñ góoraa ngi nii, imaam moo nu fi jiitu, ànd ak sëñ Ibrahima Mbuub mu bàyyi Madi. Ñoom ci kaam yi leen ñëw, ñu dañoo xaw a tardé tuuti. Maa ngi ànd ak sëñ Pape Gueye Ndaak, ànd ak sëñ Abdou Ndiaye borom daara ji, ànd ak sëñ Seexu Maar, ànd ak sëñ Mor Mbeng. Waaw, ñu ñëw fi nag, wax dëgg Yàlla, loolu lépp ñoo ñëpp ñu leen sant, leen gërëm, ndax it nag taxaw bis bi dafa doon bis boo xam ne dafa am solo ci ñun, ndax ñaar muy sëñ Bamba ak Maam Mor Awa Ñing, ñoom ñaar duñu woon ñaar, kenn lañu, rawatina Baye Jibi Ñing ak Baye Mor mi nga xam ne mooy xalifa. Léegi nag sëñ Ndiame, loolu mooy li nga xam ne mooy prélude bi wala préliminaire bi. Waaw, ñu ngi ñaan léegi lépp lu fu waay ñaan, yàlla ko Yàlla nangu.
Macha Allah, amin. Lu ñu fi ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ko. Mais loolu nga ma wax yëpp, àndandoo bu rafetoon la démb. Maa ngi déglu ci mag ñi ñu naan bu du woon ñànge di ñing. Yaakaar naa ni noonu la mag ñi ànde woon démb ak barki démb, mu nekkoon ànd bu rafet. Waaye tey gàmmu gi ci njiital Baye Serigne Omar Niang mi nga xam ni ren la gàmm nekk première gàmmoom, ñu jël lépp delloo ko waa Ñingeen. Ñoom tamit tuutaluñ dara, ku ñëw ci kër gi dina xam ni macha Allah waajal nañ ko, war a nag àndandoo génn ci cérémonie bi. Yëg-yëg bi ñu bokkee ñu boolewaat leen, yëg-yëg bi lan la?
Waaw, diggante Ñingeen ak Ñànge, yaakaar naa ni altine ak talaata bis doxu fi, te bis bi cofunu ko, ndax bis bi wax dëgg Yàlla dañ cee bokk pare, ñu tudde ñu ko, tudde ko waa Ñingeen. Moo taxee suñu taxawaay démb, yaakaar naa ko ne gis na ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, xëy na sax jurul di wax ndax xem nañ ko, mais góorgóorlu lañu ba yóbbu fa enveloppe bu am solo, donte bariwul, 250 000 ak ñaari nag. Benn nag bi présenté famille ñi, benn nag bi présenté diggante Baye Omar ak Baye Jibi. Ñaan nag bu déwénee ñu am lu ko ëpp, ndax amuñu lu dul ñànge, amuñu lu dul Baye Omar.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon dégg ngeen ko, teraanga du tuuti, waaye teraanga ji moom tuutiwul, ndax lu toll ni ñaari nag ak 250 000 nga yëkkati ko, participer ko ci gàmmu gi, boole kook aussi nekk si biir kër gi, dalal say gan, teral leen. Loolu yaakaar naa ni teraanga du ko gën a rëy. Kon Yàlla na Yàlla def njaboot gi gën koo man ci barke yonent bi. Wax nga ko, Serigne Gora Seck imam, xam nañ relation bi ci maam Ahmadou Ndak ak njabootu maam Ahmadou Ndak ak njabootu maam Ahmadou Bamba Niang. Waaye beneen taxawaay, gàmmu gu jot dina ñëw taxaw ci kaamil yi. Gis nañ ko ci reportage, waxtaan wu am solo, jàng fa xatmu bu yéeme. Macha Allah, ña ko fekkee ñoom ñoo koy wax, waaye ñun tamit yàgg nañ koo fekk, ko yàgg def ci barke yonent bi. Waaye amaat ci beneen cër, ndax ñun ñii nga xam ne ñoo màggandoo, ñu bokkoon lépp bi ñuy tuut tànk, suñuy soxna àndandoo ñoom ñëpp, sa soxna muy soxna Nogoy Ñing mi nga xam ne tam tey bokk na ci ñi ayle, ndax ci njaboot googu la bokk, moom tamit am ci beneen part. Njaboot googu tamit am neneen nuñ koy xoole, nuñ koy taxawee. Ku ci mel ni soxna Ayda Ñang, la même chose, moom tamit di présidentu daayira njabootu maam Ahmadou Bamba Ñang. Bu ñu nee Ayda ni Ndey Mati Ñang, Bu ñu nee Ndeye Mati, dinañ wax keneen koo xam ne xañ na ñoom ñëpp njaboot gi benn la. Macha Allah, ku lim nag di nga desal. Loolu la olof wax, waaye ñoom ñëpp laa bëgg a wax. Taxawaay yi am na solo. Kéba Cissé taxawaayam am na solo, ma nga fële, fekk nañ ko fa sàng te Baye Ousseynou moom tamit noonu lay taxawee. Bu ngay gisee ni jaxasoo ci biir njaboot gi, ma limee ko noonu, mu mujj njaboot gi ñoom ñëpp bokkaat ndey, bokkaat baay, yëg-yëg bi moom ngay tëjee.
Waaw, yëg-yëg bi moom, wax dëgg Yàlla, lii li mu defar dafa bari, ndax comme benn lañu woon démb, tey soog di ñëw, ñu wuññee ko joxoon responsable. Kon takkuwaay dafa takkuwaat amaat na, gën a joxewaat bopp amaat na, gën a góorgóorlu amaat na, gën a amaat ay yéene amaat na, gën a jël ay responsabilité amaat na. Kon yaakaar naa ne Moussa Gueye, li nu yëg ci lii, yaakaar naa ni sunu làmmiñ mënu ko génne. Yaakaar naa ne bu déwénee di ngeen gis leneen lu ëpp lii.
Macha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Bu déwénee di ngeen gis leneen. Xam naa ci loolu la ñuy tàggoo, dem ci Serigne Gora Imam, mu ko defee mu daal di jox kàddu seede ñaan ñuy yëkkati jataay bi. Waaye nee nañ ma njaboot gi kenn desul, soxna Nogay ñëw na ànd ak ay rakkam.
Moussa Ndiame, soxna Nogay ñëw na, def lu am solo, ànd ak rakkam ni soxna Dior. Waaw, ñu liggéey liggéey bu rëy. Waaw, lu bari lañu préparé Thiénaba, ñu boole ko takkatoo ko, mu des ca kër ga moom soxna Dior. Soxna Nogay ñëw indi teraanga yi, mais ñoom ñaar ñoo ko bokk liggéey. Kon ñu ngi leen di ñaan bu déwénee nañ mën lu ko.
Macha Allah. Soxna Nogay mu ngi fii teewal fi soxna Dior. Soxna Dior nekk kër ga, uuf njaboot ga fa des. Noonu la àddunay doxee. Ñu ñaanal Yàlla bu ëllëgee njaboot gi ci boppam mën a téyel leen li nga xam ne ñoom moom la ñu tawu. Ñu dem ci sëñ Gora mu ñaan.
Auzu billahi sami alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al ali. Sëñ Ndiame, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte bu baax ak kontante ci fekkee gu ñu fekkee bis bi muy gàmmu sëñ Ahmad Bamba Ñang ci kër Ndiaga Sarr, ci njiitalu sunu xarit, sunu doomu baay Alxaaji Omar Ñang. Yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi te wéral ko. Sunu yëg-yëg ci gàmmu gi, bu ñu ko nattee, mën naa am fu mu tàmbali mais amul fu mu yem. Ndax gàmmu gi dëgg naka jekk sunu gàmm la, ñun njabootu maam Amary Ndack Seck. Ndax maam Bamba noonu la dundee ak Seexu Canaba Amary Ndak, noonu la dundee ak xulafaam yeeg maam Momar Talla, sëñ Ibrahima ak sëñ Alpha ak ñi ne seen suuf. Waaye ñu amaat ci beneen nag jagleel, mooy ki toog tey doon xalifa bi di sëñ Omar. Yàlla dafa defoon, Yàlla dañ koo féetale woon mu nekk Canaba ak ñun. Te sëñ Bamba daana wax naan: sama doom yëpp laa bëgg, ñëpp laa yéene teraanga, waaye ku gën a jige Canaba rek, kooku dama koy bàyyi xel. Kon mu mel ni kon Baye Modou Marème Niang ak sëñ Omar am nañ geneen jagleel, geneen xaasiya ci biir sëñ Bamba Niang. Kon tey bu sëñ Omar toogee doon xalifa bi, du ñu def gàmm gi lu dul ni gàmm gi geneen gàmm la ci waa Canaba. Ah, ñu gis nag dëkk bi ni ñu jëlee gàmm gi ak ni ñu ko téyee. Waaye ñu ñëw fii ci Ñingeen. Alaaj Njaame, man li ma gën a neex tey ci Ñingeen mooy njabootu Alaaj Jibi Ñing ak njabootu Bamba mi nga xamante ne ñoom wérante wu ñu woon ni sëñ Jibi Ñing ak sëñ Omar benn jëmm lañ. Sëñ Jibi dem, sëñ Bamba dem, sëñ Omar tey toog xilaafa ma Amadu Bamba. Njaboot gi xool xam ne bu sëñ Jibi doon dund tey jii, Yàlla xam na ni lu mu am dina ko def ci gàmmu gi. Ku mu am nag dinañ la indil, ñëwal gaaw def sagal sëñ Omar. Waaye tey njaboot gi taxawaay boobu lañ taxaw. Li ko dagge ci kii mag muy maam góor ak soxna Nogoy ak jigéen ak ñëpp ni ci seen wetu baay, baay jama, lépp lu ñu am def nañ ko. Bu ñëwee ci kër gi sa xol day sedd. Kenn ku ne yaa ngi daw façon dayoon wax ne da nga naan damay daw daw wax ne sama baay laa koy dawal. Ndax bu sama baay doon dund tey, sëñ Omar du wéet, du ñàkk dara. Kon sëñ Omar wéetul, ñàkkul dara ci xilaafam gi, ndax njabootu baay Jibi ñi. Man daal vraiment loolu laa constaté tey jii. Baay Jibi daal su dellusiwaatoon ba gis xilaaf ak Omar gi nii ci jarbaatam yi jàppe, muy ñëw Ibrahima Mbuub ñii ak doomam yi muy ñoom maam góor ñii, wax dëgg Yàlla xolam dina sedd. Te yeneen saa dafa wax lu am solo. Nee na min abaril abrar an yasilal mar wudda abi. Doomu aadama bi gën ci doomu aadama yi mooy doomu aadama bi xool kóllëre baayam mu di ko jokk. Te maam góor ak ay rakkam ak jarbaati sëñ Jibi yi jokk nañ kóllëre ak seen baay ci sëñ Omar ba ñëpp xam. Waaw, loolu ñun loolu la ñuy seede te Yàlla tax. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a sàmm, Yàlla gën leen a taxaw. Gàmmu gi daal vraiment geneen gàmmu la ci ñun. Bi ci des mooy tudd ko léegi, mooy mbooloo moo xam ne mooy GIE Vision 2030, di ay àndandoo yoo xam ne depuis xale ñuy ànd. Sunu soxna yi booloo ànd doon benn.
Ci biir mbooloo moomu, soxna yi, ki nga xam ne moom lañ jël présidente bi jox ko muy sunu soxna di soxna Ayda Ñang, di jàmbaar joo xam ne macha Allah, moom it beneen affaire la ci bis bi. Mu jiite maanaam ñi comité d'organisation bi, ñi nga xam ne ñooy piloté gàmmu gi, muy seen njiit. Vraiment mu nekkaat leneen ci ñun. Waaw, gàmmu gi daal, wax dëgg Yàlla, beneen gàmmu la ci ñun. Ñu ngi ñaanal soxna Ayda ak soxna Ndey Mati, yàlla na Yàlla gën leen a sàmm, yàlla na Yàlla gën leen a jàppale ba seen gàmmu maam gii, fu ñu ko bëgg a àggale rek, Yàlla ak may leen ñu àggale ko barke alxuraan.
Macha Allah.
Man daal kontaan naa, macha Allah.
Macha Allah, kontaan nañ, am nañ mbégte, Serigne Gora Seck, macha Allah, mu nekk kàddu yu am solo. Xam naa noonu rek la ñuy defee doxantu bi, jéem a nag tàllal loxo yi rek mu ñaan, ñu jóg yëkkati suñuy caméra, duggaat ci beneen kër, won leen mbégte mi nga xam ne moom la ñu fekk foofu.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Allahumma salli wa sallim wa rabbika barkal.
Ñu ngi ñaan di ko fekk ay déwéni déwén, ndax tubaarkàlla macha Allah, gàmmu gi nii rek la mën a mel, ndax diggante ñànge moom ak ñu ngeen tey bu ñu jëlee sàggar ñu ko, xam nga moom da dinaa laa daw mi, ndax ren waa ñu ngeen lañ ko tuddee, kon xam nga gàmmu gi dina neex. Loolu gàmmu gi mosu fee am moom, ndax waa ñu ngeen a mel noonu nag.
Lu ngeen di waajee cérémonie bi ngoon?
Yii, cérémonie bi du yomb, suñu dugg si fii nii du yomb, ndax nag ki nga nekk, ki nekk xalifa biir kër Njaga Saar dafa nekk koo xam ni dafa baax, muy sën Omar Ñang, nekk sama turandoo jëkkër jee muy Omar Ñing. Xam nga kon du yomb. Kon buñ dee dikk cérémonie bi di ko fa fekk, xam nga wurta yomb. Waaw, du yomb moom, yii du yomb.
Kon daal waajal ngeen ko.
Lan waajal nañ cérémonie bi, waajal nañ tamit guddi jàng bi, ndax El Hadj Pam buub tamit tànt bu mu taxaw, xam nga wurta yomb. Waaw, dëgg neexul, ngoon moom du yomb, ak léegi nii si kanam tuuti du yomb. Maa la ko wax.
Kon xam naa rendez-vous ci tànt ba.
Yii du yomb, loolu kay moom du yomb, maa la ko wax.
Ñu ngi dellu jaajëfal leen, yéen ñi ànd ak Thiénaba TV boobu ba léegi ci gàmmu maam Ahmadou Bamba Niang. Waxoon nañ leen ko ca ubbite la, mooy maam Ahmadou Bamba Niang ci relation boo xam ne amoon na ko ak Cheikhou Thiénaba. Mu nekkoon relation bu am solo, mu nekkoon taalibe boo xam ni taalibe Cheikhou Thiénaba la. Waaye ginnaaw bi mu fi jógee, ki nga xam ni moom mooy maam Baye Madické Niang, moom tamit moo yore woon ndono li, bàyyi jóge fi, bàyyi fi Baye Modou Marème Niang, jóge fi tamit bàyyi fi Baye Bëkkëri Niang mi nga xam ne ñu ngi koy jooy te noppeeguñu, moom ak Baye Ousseynou ak njobootu soxna yi nga xamee ni ñoom la fi bàyyi. Genn ci njaboot gi nag mu bàyyi leen Thiénaba, muy njaboot gu jigéen ñi, seeni njaboot ñoom bu gàmmu gi jotee, ñoom ñëpp dinañ bàyyi li ñu jàpp ñëw fii nga xam ne mooy kër Ndiaga Sarr. Fii ñu dugg tak mooy kër Baye Medoune Niang. Kër Baye Medoune Niang, ku ko wax ci kër Ndiaga Sarr di nga xam ni macha Allah, kon agsi nga kër Ndiaga Sarr, fekk fi soxna Mati Niang, macha Allah, moom la ñuy dem rek dékk ko micro bi, bu ko defee moom moo ñuy gën a présenté jataay bi, ñiñ fi fekk ak njaboot gi ñu fekk ak ni ñuy waajalee gàmmu gi nga xam ne mooy gàmmu maam Ahmadou Bamba Niang. Li ñuy jëkk a wax, ginnaaw boo nuyoo ba pare rek, nga présenté ñu jataay bi, ñiñ fi fekk ñen la.
Jataay bi moom, macha Allah, sama njaboot rek ñoo fi nekk géey. Sant Yàlla rek, ndax mbir mi moom, macha Allah, na mu daan mel, mel na ni, ndax boo toppee mag ñi sa dara du jafe. Noo ngi sant nag sëñ Bamba mi nga xam ne ci moom la, di ko ñaanal Yàlla tëruwaayam Yàlla na sedd ak mboolem njabootam nga fa nekk ak jullit yi fa ne yëpp seen barsax. Macha Allah, am nit ñi ku ñëpp ñëwal nañ ko, niñ daan ñëwale ñëwal nañ ko noonu. Sunu mag yi nag, ndax mag yoo xam ne dañ ñoo bëgg lool, safoonu lool, yërëm nu lool, ñu njabootuk sëñ Bamba, ñi fi des ak ñi dem. Kon nag yal na Yàlla dolli jàmm gay. Yow yaakaar lu ma ci xam-xam yaa ma ci gën a xam, yow mi nga xam ne fi nga dëkk. Waaye mboolem ñu ngi koy àndal nag, ñoo ngi leen di sant, di leen ñaan Yàlla, yal na Yàlla eggale. Sëñ Omar daal ñu koy ñaan Yàlla may ko wér. Déggaloon na ay magam, jàppale woon na ay magam ba bis bi Yàlla jox ko ko tey. Du lu mu bëgg nag, Yàllaa ko def. Ñu sant Yàlla bu baax nag ci magam yi nga xam ne moo leen wóotu, Yàlla nañu sut aw fan ak mboolem ay rakkam yi topp ci ginnaawam ñëpp ak jullit yëpp nag. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom, yàlla na Yàlla dolli jàmm. Yéen it ñoo ngi leen di ñaan leen sax, ndax yéen itam moom mënuma leen a fay, moom mënuma leen a fay, ndax déplacement rek dafa metti. Ngeen jóge Thiénaba ba ñëw taxaw ci bis ba mu rafet, doy naa sant Yàlla géy. Yàlla na Yàlla dool leen si am ngeen ci bëgg, yéene ko ci, Yàlla na ko ci Yàlla barke Seydina Muhammad. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama góor gu baax ga nag, moom it luñ fi ñaan Yàlla na ko ci Yàlla jote, muy Alaaji Sëriñ Jóob ak magam ji Nijaay Ibra Jóob ak mboolem famille bi ñëpp.
Jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxoon naa ko ci suba ni Baye Omar Niang ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér ci barke yonent bi. Toppoon na ay magam, déggaloon na ay magam, gunge woon na ay magam. Damay wax ni ku ko fay borom yëfam dina yomb, ndax noonu la àndoon ak ay magam. Te noonu rek ci moom laa gëmee ni liñ naan jal bi, jal bi moom boo ci bokkee, gën koo jal moo gën di ko wàngi. Waaye Baye Omar da ko doon jal. Kon boo ñëwee di nga fi fekk dara. Loolu moo waral gàmmu gi mel nii, te gàmmu gi day gën a neex incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla fekkeloo ay yooni yoon. Soxna Aïcha, présenté ñu ñi ñu fekk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ndiame, ñoo ngi lay nuyu. Kon taxawaay, yal na Yàlla fay leen te gën a yàggal taxawaay yi. Jotaay bi ñu ngi fekk muy suñu yaay Ramata Ñang, mooy mag ci néegu Baay Omar Ñang, mooy seen taawu yaay. Ñun maam lañ koy woowee, maam Ramata Ñang mooy suñu maam, ndax moom lañ judd fekk ko muy mag ci ñoom. Kii doon wax léegi sama yaay soxna Mati Ñang moo topp ci moom. Suñu yaay soxna Daba Ñang, yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, moo nekkoon aneen. Kii mooy suñu yaay May Ñang, mooy yaay ci Sala Ñang. Kii mooy soxna Sala Ñang, mooy turandoo Sala Ñang, nekk ak yaa May ci kër gi mu rafet lool. Kii mooy soxna Adama Sarr, moom jóg na, mooy soxna sa Yaamar Ñang, ñoo nekkoon ci jataay bi. Kontaan nañ nag bu baax, kontaan nañ bu baax, ndax ñun amuñu lu dul kër Njaga. Waaw. Waaw, maam Daara sa séeri waa maam Daara, mbaal ma de, maa ngi juub, maa ngi koy bàyyi. Maam Daara mooy séeri bi sax Njàmme. Kon nag présenté naa waat ko. Waaw, léegi ñoo nekk fi ci jataay bi. Ñi ngi ñaanal Baye Ousseynou ak Baye Bëkkëri, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Di ñaanal sama nijaay Omar Ñang, kooku dañ koy dellu di ko ñaanal Yàlla gën koo dëgëral, gën koo may wér. Nijaay Omar, ñun nee naa bu ñu góorgóorluwul sax duñ jariñu ci moom ndax ak woyofam. Buñ góorgóorluwul duñ jariñu ci moom ndax ak woyofam. Nijaay Omar ñun ñoo ko war di seeti, moo ñuy seeti, ñoo war xëy woo ko téléphone, moo ñuy woo téléphone, di ñu nemmeeku, di xam ci lu ñu nekk. Te loolu la nekkee ak suñu yaay yi, famille bi yëpp noonu la fa nekkee. Kon jël bii ko Yàlla teg, yàlla na ko fi Yàlla gën a dëgëral, gën koo may wér. Lépp lu fi mag ñi daan def, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ba moom gën koo rafetal ci barke Seydina Mohamed, barke Maam Bamba Ñang. Thiénaba kenn desul, mag ndaw góor jigéen ñëpp a ko wuy si, waaye mel nañ tamit moo ko leble woon. Kontaan nañ ci yéen réseau Alpha Sarr bi, yàlla na Yàlla yàggal leen fi, gën leen a dëgëral ba fépp fu ñuy dégg télé yi ñu dégg leen fa ci barke Seydina Mohamed. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Aïchatou Diop, macha Allah. Soxna si, xam naa ci yow la ñuy tëjee kàddu yi rek, ñaari kàddu nga tëjee ko jataay bi, ñu jóg nag duggaat feneen rek foo xam ni mbégte rek lañ fay fekk. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Kay Guèye Ndioro ba si baaj, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal, ndax yaa na yoral sunu doom yor bu baax muy soxna Ayda Ñang. Jiitu ñu ci moom dara, jàquñu ci moom dara. Li ñu waroon dem fekk ko ci këram di ko defal, yaa ngi ko koy defal. Jàmbatuñu dara, jaaxlewul dara. Ñoo ngi la ci sant, ñoo ngi la ciy gërëm. Maa ngi dellu di sant soxna Ramata Ñang, mooy sama xalifa yaay bu jigéen, di ci teg soxna Mati Ñang, ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm. Di ci teg nag sëriñ Omar Ñang, sëriñ Bakary Ñang ak sëriñ Ousseynou Ñang, yàlla na Yàlla yóbbu àjjana, ak sama borom kër Modou Ñang, mboolem jullit bu fa ne yàlla na Yàlla yóbbu àjjana. Ñoo ngi lay siyaar, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi sant ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu teewe ko ay déwéni déwén.
Amiin, yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, noonu rek lañ koy defee. Xam naa di ñaanal mbokk yi seetaan, lépp loo xam ni xéewal la wala muy lu ñu jële fii muy mbégte, ñu bokk ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy jóg rek yëkkatiwaat jataay bi, dem xoolaat feneen foo xam ni waaw bàjjen.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Na ngeen def? Bàyyi leen ci jàmm. Yal na Yàlla dooli jàmm, yal na Yàlla may leen jàmm ci baaxu Yàlla yonent bi. Jërë ngeen jëf. Wax ci baax mënuma wax.
Yéene bi nee na mooy gërëm ñi nga xam ne ñoom la toogal, rakkam yi, macha Allah, ci kaw àndandoo bu rafet bi ak déggoo gi ak bëgg lépp baax. Waaye yow tamit yàlla na nga gudd fan.
Ne baax Yàlla yonent bi. Yàlla mi la jàppale, yàlla la jàppale. Ci réseau bi yàlla gën a jëm ca kanam. Waaw kay Guèye, jërëjëf.
Amin, amin, macha Allah.
Bakary Ñang.
Waaw.
Moo jur sëñ Bamba.
Waaw.
Sëñ Yoro Ñang mooy baayam.
Waaw.
Penda Ñang mooy baayam Yoro Ñang.
Waaw.
Ñoo meññ Bakary.
Waaw. Am na nuñ koy wooyee, am na nuñ koy wooyee, woyal ma ko.
Ah, man kay way naa.
Waaw, woyaatal ma ko. Woyaatal ma ko.
Njaga Ngoone Kumba Joojo daanu Yaasin Jaal. Bakka nga ca mbayeen soob kenn du leen tooñ. Ma ja maram gàmmo saar ak baara gàmmo saar. Bakka nga ca mbayeen soob kenn du leen tooñ.
Boobu ma waa Ñange laa ko may, waa Ñange.
Waaw. Waaw, léegi tey. Baara nga ca Afe. Daanoo nga siin. Njaga Ngoone Kumba Joojo tend jeng jiyi Géy Babacar Mati Ñang. Anta Géy aanan kan jaax réew ba dundal ba mu yàgg sag dund am na njariñ. Mbàkke Fatim Taal xagaan.
Ndeysaan. Mbokk yi, dellu jaajëfal leen, yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi. Waxoon nañ leen ko, ñu ngi fii ci kër Ndiaga Sarr, ci gàmmu maam Ahmadou Bamba Niang. Gàmmu gi nag Yàlla def ren mu nekk première gàmmu Baye Serigne Omar Niang en tant que xalifa. Waaye njaboot gi nga xam ne muy kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yore woon dëkk bi, la ko commencé ci maam Ahmadou Bamba, ci liggéey bu mag bi nga xam ne liggéey na ko ci kër Cheikhou Thiénaba, liggéey ko ci tund yi, waaye liggéey ko ci diine ji. Bi mu demee bàyyi ak njabootam, bàyyi ma dikkee ñang di doomam, moom moo yore woon ndono li, liggéey ci liggéey boo xam ne mucc na ayib. Waaye bi mu jeexalee tamit, Baye Modou Marème Niang mi nga xam ni moom lañ bàyyi woon Thiénaba, mu nekkoon ak njabootu maam Ahmadou Ndak, nekkoon ak waa Thiénaba, moom tamit liggéey ci ba Yàlla def mu matal, bàyyi fi Baye Bakary Niang. Baye Bakary mi nga xam ni nag ñu ngi koy jooy te noppeeguñu, waaye ci wetam Baye Serigne Ousseynou mi nga xamee ni moom tamit yàggul rek mu dem dëddu bàyyi ñu fi. Ñu liggéey si nag liggéey bu am solo, macha Allah, uuf njaboot gi, liggéey ci diine ji, waaye dundal ñett ya nga xam ni moom la maam Ahmadou Ndak doon dundal, muy àlluwa, àllu ba allahu akbar. Waaye uuf nañ tamit ay rakkam. Rakk yi nag ki ci magoon di Baye Serigne Omar mi nga xam ne tey moom mooy xalifa bi, ak Baye Serigne Assane mi nga xam ne ma nga Tëngéej, lépp rek di liggéey ci diine ji. Baye Serigne Isaaxa mi nga xam ni tamit moom moo nekkoon ci dëkk bi, nekk imam ratib bu grande mosquée bu Kër Ndiaga Sarr. Moom nag la ñu ñëw ci këram, fekk wëllëre yi, waaye fekk dëkkandoo yi, fekk ñi nga xam ne tam ñoom la bokkal mbir mi, ñu toog rek, macha Allah, ñu ñëw war a taatan ay kaddu. Macha Allah, Serigne Mori la ñuy jox kaddu gi. Bu ko defee moom moo ñuy gën a présenté jataay bi. Bu ñu paree nag dékk micro Baye Serigne Isaaxa, moom tamit mu yëkkati ay kaddu rek. Lépp rek Yàlla na Yàlla defal ñu ko muy ak jaamu Yàlla, boole ñu ko ak mbokk téléspectateurs yi nga xamee ni tamit ñu ngi seetaan Thiénaba TV, fu waaye mën a nekk nag ci réew mi wala ci bitim réew mi, Yàlla nañ ko bokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Mori, ñu ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay yow tamit ci liggéey bu am solo bi nga xam ne tam yaa ngi koy liggéey ci tund wi, di ko liggéey ci diine ji. Ñu jox la kàddu gi rek nga présenté ñu jataay bi.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام الحر الميامين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ثم رضي الله تعالى أيضا عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد ابن محمد السالم التجاني. ثم رضي الله أيضا عن المجاهد الأكبر Maam Ahmadou Ndack Seck رضي الله تعالى عنه وجميع تلاميذه ومخدميه وجميع المسلمين والمسلمات في جميع أنحاء العالم في مشارق الأرض ومغاربها. Wa mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu ci kàddu lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Ndiame, jërëjëf, ñoo ngi lay sant, di sant waa Thiénaba TV, di nuyu alxalifa général Baye Assane Seck, di ko siyaara, di nuyu tam njabootu maam Ahmadou Ndack Seck gépp. Xam naa ne tey fii ci dëkk bi, kër goo dugg rek mën nañoo wax ne tey di nga fa fekk njabootu maam Ahmadou Ndak, ngir Yàlla ak ñëw di jéem a mottali si wëllëre ak koo xam ne si ne kóllëreem ak Serigne Thiénaba, fa tabaarakallaahu, des ciy mën a wax rek, waaye mu ne suta wax lépp, des ciy mën a xamit, waaye mu ne suta xam lépp. Di nuyu tamit l'islam bi yëpp, di nuyu tamit kilifa diine yëpp, waaye dag rawatina nag fii ñu nekk tey, ki nga xam ne moo la fi Yàlla teg tey ci seesu mag ñi, di suñu baay Omar Niang, di ko ñaanal Yàlla yéen bii ko Yàlla yéen, tabaarakallaahu, Yàlla nag ko Yàlla téyel ba nga xam ne daf koy tiim rek, waaye dara du ci diis ci moom. Tey dara du ci diis nag ci moom, ndax mag ñi Li ñuy wax naan Allahu yaj'alu ya'lamu haysu yaj'alu risalatihi, Yàlla xam na fa muy denc yëfam ba du yàqu. Te mag ñi it fa tabaarakallaahu defuñu dara pour seen jëmmi bopp, lépp luñ def rek ndigalul suñ borom lañ ci am. Kon nag dañ ciy am xel mu dal, waaye nag dari doomu aadama dafa baaxoo ñaan, ndax sang bu tell bi sax ba léegi foo ko tuddee ñu ne waxal sallallahu alayhi wa sallam, loolu ñaan la guy dotle guy dottee ko waat ci kawam, mu nekk balu teng si boo dóor ci mbir mu dellu si waat ci suñ kaw. Mooy ñaan gii nguy ñëwee ñaanal Baay Sina Omar ala sahril xay bi, ndax dañuy wax ne du'aul muslimi ala sahril xay bi mustajaabun. Ñaan yi bokk na ci ñaan yi dul delloo, mooy nga ñaanal sa mbokku jullit fekk bi nga koy ñaanal moom nekkul ci jataay bi, ndax ñaan nga kon amul ngistal. Waaye jataay bi kii ñu fekk si tey dina ci benn njaboot ci njabooti maam Ahmad Bamba, di njaboot boo xam ne si ne fa tabaarakallaahu taxawaayam doon na maam Bamba, waxam doon na maam Bamba, yitteem doon na maam Bamba. Ndax dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ya suñu borom da koo wax ne yonente bi walaw kunta fassan xalisal xal bi lan faddu min xawlika, su fekkoon ne da ngaa wow ab xol koŋ, kenn mënta am ci yow njariñ wala ku la seen di daw, boo ñëwee fi sa wet doo fekk kenn. Waaye mën nañoo wax ne Serigne Isaaxa depuis démb ba tey saa boo ñëwee mbooloo ngay fekk fi moom, saa buy dem ci kilifa yi ci sëñ Omar di ko liggéeyali wala am mission muy doxit mbooloo lay àndal. Kon loolu tekki tegtal la ci ne suñu wayjur yi di bàyyi Isaaxa Ñang imam, wax dëgg Yàlla kun na njabootu maam Bamba la doo ko weddi. Li fi dajal nit ñi nag muy bisu maam Bamba, di bis boo xam ne si ne bis bu am cëslaay la, ndax kenn mënta, ndax dañ daan mag ñi dañ daan wax ne Thiénaba mooy wanagu kër Ndiaga Sarr, te wanag kenn ku nekk xam na lim daan représenté ci kër kilifa. Kon bu maam Bamba nekkee fii nekk taalibe maam Cheikhou Thiénaba, waaye nag nekk nag sëriñu tund wépp nag, amul murit, amul tiijaanu Tiwaawoon, amul tiijaanu Thiénaba, tund wépp la sëñ Bamba doon den seen kilifa. Lan la leen yilife woon? Jikko ak teraanga. Jikko ak teraanga la maam Bamba ña ngi yilife woon tund wépp. Waaye nag mat ko sëkk, mësu cee damm xat te du ci ndigalu Seexu Thiénaba. Seexu Thiénaba doyloo ko wëcc ko lépp, waaye muy liggéey di jofale ci Seexu Thiénaba, waaye di liggéey di jofale ci mag ñu baax ñëpp. Kon nag Alaaji Njàmme, boo ñëwee fii tey fekk fi sëriñ Isaaqa, bëgg am benn waxtaan lu mu gàtt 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 ci sëñ Bamba, nga fekk ñu fi, c'est ñun ñi dañuy njaboot ci sëñ Bamba. Ndax yaakaar naa li ma la wax léegi ne la kun ne ci tund wii rek daa mel ni sa kilifa daf laa bàyyi woon ak sëñ Bamba, ne la sëñ Bamba doy na ma ci yow, nay sa wéttal, nay sa sëriñ, nay sa lépp. Te loolu seede la ci ne àll bi bu ko sëñ Bamba daan béy, boo fi masaa ñëw boo yeexee dem doo fekke mbay mi, bu dee lekk gi boo yeexee ñëw doo fekkee lekk gi. Kon loolu mbooloo ko daan def. Kër goo masaa dugg ak dëkk boo masaa dem ci tund wi fekk nga fa teraangay sëñ Bamba, muy teraanga ju ñuy yeew, wala teraanga ju ñuy sol, wala teraanga ju ñuy faje aajo, wala ba ci teraangay sax ay soxna. Liñ ñu nettali suñuy nopp bi ñuy ñëw laa am ko ma waxee ne sëñ góor a sëñ Madi Kese ko Mbaye Ousseynou Khoudia moo ma indaale ci otoom. Bi ñëw laa ko naan mag ñi de nettali nañ ne Baye Bamba Ñang maam Bamba daana toog ba guddi mu ne demal leen sëñ diw na yee doomam diw yot ko doomi diw, mu ñëw fëgg ko ci ablal yee ko dem yot ko doomi diw. Sëñ Bamba Ñang def na loolu. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne sëy yu jàppandi yooyu moo jur doomi barkeel yi tey yi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni maanaam ak sarul nikaahi barakatan ay saruhunna maunatan, sëy yi bi ci ëpp barke mooy ba ci gën a jàppandi. Kon nag maam Bamba Ñang buñ ñëwee di wax ci bisam, luñ ci xamadi xamadi dinañu wax ne lii kat nettali nañ ko ci maam Bamba. Waaye nag bu dee njabootam yi fi nekk itam, mooy suñu waajur Baay Bakary mi ni jooyte noppeegun, Yàlla Yàlla gën a dolli ay leeram. Baay Bakary itam wax dëgg Yàlla bi mu fi toogee jotaayu maam Bamba, kenn ku ne xam na ne amut yitte lu may diine ji, lu mu am ci diine ji la ko delloo, lu mu am ormay diine ji la ko taxawoo. Yal na Yàlla dolli leeram ak magam ji, rakkam ju baax ji di Baay Ousseynou, moom it yal na Yàlla dolli leeram. Bu gàmmug maam Bamba amee, Baye Cheikh Ma Tidiane Seck ba mu fi jógee léegi kenn deful gàmmu kër Ndiaga Sarr ngir xew-xewu àdduna, moom it ñu ne dañ ko ci rendre hommage, moom it yal na Yàlla yokk leeram, taxawu tariixa bi ci biir, taxawu ko ci biti. Fa tabaarakallaa Baye Abdourahim moom it ñëw, jotaay ba gàtt lool waaye gudd lool, ñoo ne dañ koy rendre hommage ak Baye Ousseynou ak Baye Bakary. Ma ne kon kër Ndiaga Sarr dañoo delloowaat mbattu ba ca ndaala. Tey bu maam Bamba ñëwaatoon, mën nañoo wax ne tey kër Ndiaga Sarr duñ defaraat toogin ci mbokk gi, duñ defaraat toogin ci seen digganteeg dëkkandoo yi, duñ defaraat toogin seen digganteeg Thiénaba. Ndax dañuy wax ne maanaam olof day wax ne seeres mbay dàgga. Gis nga néeg bi ñu toog, ñi fi nekk ñëpp duñu taalibey Cheikh maam Ahmadou Bamba, duñu taalibey maam Cheikhou Thiénaba, taalibey maam Sidi Hadji Malick ngi fi, taalibey maam Borom Touba ngi fi. Waaye li leen fi dajale mooy jikkooy sëñ Bamba ja fi neen te jógu fi. Boo ñëwee fii tey fekk ñu fi, Ñun lu ñu gàtt gàtt gàtt, li ñu mag ñi daan sol ci suñ nopp, dinañ ko nettaliwaat suñu bopp, nettaliwaat ko xañ na ñu nu gën a féete ndaw, pour ñu gën a jàngaat ci sëñ Bamba, gën a xam ne suñu mag ñii kat fii ñu tege mooy yoon wa sëñ Bamba tege woon. Kon fa tabaarakallaahu, ñi fi nekk ñëpp ay njabootam lañu, ay jarbaatam. Kii mooy doomam la, mooy Oustaz Moussa Niang, mooy jàngale ci kër Ndiaga Sarr, yor daaray waajuram fii ci kër gi. Kii Alaaji Baara di jarbaatam, ñii di waa kër Mbay Sàll, ñee di xaritam boo xëy ña nga dëkk ba Njaane, di ay mbokk, ñii di ay wala sang bii ci suba bi may gàdd laa dëkk, bi may ñëw maa ngi dajeeg moom, tànkam la yor di dox xuus te dara mënu koo tee ak si kër Ndiaga Sarr. Kon loolu xam nga ne cofeel la te am na lu am na yëg-yëg bu ko tax a jóg ñëw nekk fii ci nekk sëñ Isaaxa. Ñii tamit di waa kër Mbay Sàll, ku wax kër Mbay Sàll wax kër Seexu Canaba, waaye wax kër maam Seydi Hadji Malick, waaye wax diine ji. Kon tabaarakallaahu, xam naa bu dul gudd rek dañuy daal di jox suñu wéyjuri Baay Isaaxa mu kulóoral ñu wax ji. Fa tabaarakallaahu, ñu ñaan te fa tabaarakallaahu ñaan bis bi Yàlla mottali ko ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya law an hadana Allahu, laqad jaa rasulu bil haqq wa nadu an tilkumul janna warastumuha bima kuntum ta'lamun. Wa qul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mel na ni li nu waroon a wax lépp, Mori, wax nga ko, waaye Sëriñ Bamba moom géej la. Géej nag moom da ngay wax lii rek, bàyyi li nu wax ko. Sëriñ Bamba moom doon na koo xam ni daana nu wax ni Isaaxa, ma ni ko ha, mu ni ma lenn rekk laa leen di xamal, mooy ku def yett day Yàlla dimbali la. Mu ni benn bu njëkk bi mooy ku nungoo jaamu Yàlla, Yàlla bëgg la. Benn bi ci des, ku nungoo liggéey, Yàlla bëgg la. Bi ci des, ku bàyyeeg nit ñi li nga li nu am te fa am li nga am di ko booleeg nit ñi, nit ñi bëgg la. Sëñ Bamba nag loolu la nekke woon fii. Bay na tool boo xam ne nii fii rek ci ginnaaw kër gi, guddaay bi rek 30 meetar la woon ci ab guddaay, waaye yaatuwaay bi 10 meetar la woon. Mu sol ko lépp, def ko muy ngar loo xam ne ni kenn xamul lu ngar li toll, ndax mujjoon na dem nañu ba di teg, mënuñu koo teg, bàyyi ñii ñëpp ca la nu woon. Mu fab ko, yëkkati ko, joxe ci ndigal nu bojj ko. Ban ko bojjee baagal muy saako yu bari yoo xam ne kenn mënu ko lim. Saako yooyee ba mu paree, mu woonu nun doom yi, nun ñëpp nu toog, kenn ku ci nekk mu jox la as cof nga seex ci sa gémmiñ yéy. Ban ko yéyee ba pare, mu ne: "Xam ngeen lu ma ci ndubloom? Pep mi li muy bari bari, saako yi li muy bari bari, jox naa ko sëñ naa Ibrahima Seck, jox naa ko ko addiya, noolu ngeen koy muse." Waaye benn doomam boo xam ne nu koy wax Modou Marème, nga xam ne këram la ñuy dem, Modou Marème moom moo taxaw daan ni: "Man dey bàyyi li ma lay xamal, bàyyi lu ñuy dunde. Yow fab nga li ngay fab, kee ami doom, nga ami doom, nga fab li nga am jox ko ay doomam, bàyyi nu." Bàyyi ni li ma joxe ci Yàlla laa ko joxe te Yàllaay dikk. Bi nu demee ba am 15 fan lanu toog ba yàgg, ñetti oto ñëw, benn bu ci ne bii sumbul la sëf. Nun ndongo yëpp sa la nu soloon sa yére yooya. Bii pem mu xonq la sëf, bii andi bele. Ñu def magasin bi ba mu fees dell. Kere la nu xamal ni waaw, tan lan moo tax du am ay dong sax bopp ba. Ñu ne ko lu tax? Mu ni day watu di ko lekk. Jigéen li tax? Mu naa ma ne ko lu mu sëqalu sëqalu, soo xamee ni léttuwul rek, mu naa ma ne ko kawar ga dee ruus. Waaye góor su wàccee kawar ga mu ni suq, balaa déwén mu àgg ci ay tànkam. Lu ko waral? Gas ga muy gas sawa kawar ga di ko delloo Yàlla mi ko moom. Kon Yàlla lu mu moom dañ ko koy jox. Waaye Sëriñ Bamba mii ngay laaj de, njàmme, nit la koo xam ni bëgg Seex Canaba, nungul ko, fab léppam jox ko, ci la nekkoon. Waaye nun njabootu Sëriñ Bamba de, si loolu la ñuy dunde te loolu la ñuy dundal taalibe yi. Benn taalibe bu Sëriñ Bamba mas ni jox ma juróomi dërëm amut. Dafa daan wax ni soo amee looy joxe te Yàlla joxe, Yàlla tax, nee na nga ko génne joxe ko te Yàlla dong tax. Soo ko joxee te Yàlla dong tax, ma joxeel la ko foo xam ne nii du ràpp, du réer. Kon nit koo xam ne nii nag loo ko jox mu delloo la ko, soo koy jox bul geesu. Nun suñu diggante ak Seex Canaba noonu la, waaye taalibe yi it noonu la nu mel. Fii ñii nga fi fekk ay kóllëre rek lanu. Mori mii moo yoroon sama doom Ndakaaru, nekk ak moom di ko xiir si yu bari yoo xam ne nii mu nekk sa ba jóge fa, Mori merewu ko, merewu ko. Kon su ñëwee fii, su fi jëlee kàddu daa war. Li ci tege it mooy sëñ xaali mii di ñëw, ma yaakaar naa ne bu dul su mbay soxna du kii Mansour, ñi ko ci mag ci set yi bariwul.
Kon Yàlla def na fekk na jataay bi neex na lool. Ñii nga xam ne ñooy waa Kër Mbay Sàll, ay kóllëre lañu. Damay toog ba yàgg ma ne ñokket dem ci ñoom, ni leen damaa yori fas, damaa yori mbaam, awma dara, waaye su ma demee lu ne leen ma yenul nu andi fii. Kële di Mor Ndiaye, ma nga dëkk Bawal. Ba may jàngale Bawal, këram laa nekkoon, am naa fa 16 at. Kii di Ngañ Jaañ, moom da di koo xam ne ni Sànqaay la dëkk. Moom it maak mooma. Suñ demee Daaru Salaam, sëriñam ba nga xam ne moom la yaakaar, nag wan fay rey sax balan koo nekk ci sama ndigal lan koy reyee. Su añ ya paree balan koo tibbate ci sama ndigal lan koy def. Kon nga xam ni Sëriñ Bamba, li mu liggéeyoon da doon wax ne bu leen ci yem, yaatal leen. Sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne sëñ Baara Mbacke ko jur, mi ngi ci biir néeg bi. Nga xam ne sëñ Baara mu Sëriñ Touba di si doomi sëñ Fallou. Ab seetam a ngi fii ci biir néeg bi. Li ko tax a ñëw mooy dégg sunu waajur mu ni dina ñëw. Ku sa maam fop tudde la boppam, def la muy def ci moom, delluwaat mu nekk Cenaba, la mu am Cenaba ak la ma am Touba lépp di benn. Kon kooku ku nekk ak moom la muy roy ngay roy. Li nga xam ne moom lay mujje mooy sëñ Bandike moo jëkk a doon xalifab sëñ Bamba. Man de liggéeyal naa ko li ma ko war a liggéeyal. Mooy yoroon naa kuur doono bàyyi faalam di daw di dem sa pinc ma ak a del ci ñëpp teg na ci bët. Ba mu fi jógee Alaaji Modou Marème ne fi, ma continué waat sa loola, nekk sa ak moom ba Modou Marème jóge fi. Sëñ Bakary mii fi nekk dawal naa ko di ko nungul ba alxames la ma woo, am lu mu waxanteeg man, samedi la ko fi Yàlla jële. Daan ne ma kat li nga benn baat la mujjee ak man, Isaaxa, ma ne ko ah, mu ne ma li nga nekkoon ba ñëpp bëgg la bu ko ba. Fas yéeneel daal mu naa ma ne ko nungul rek. Nungu googee nag fasaat naa ko, yëkkati ko, teg naa ko ci loxol Sëñ Amar. Lu mu bëgg laa bëgg, lu mu bañ bañ naa loola, lu muy digle maa nga sa, lu muy tere du ma sa fekk, ndax loolu laa xam. Fii ci dëkk bi daal li ma mën a waat laa ko waxoon rek. Keroog ba ma ko woowee mu ñëw, dama ko ni sëñ Amar bul wuti dara, li may bañ da ngay bañ nga toog Cenaba. Soo toogee Cenaba la ñuy def mooy dinañ la demloo ngay wuti dara, te sëñ Bamba daraam kenn du ko wuti, da ngay toog mu fekk ci la. Incha Allahu nu we bis bi ma sa def dina ni def, lu mu mën a mel dina mel. Waaye bu bis baa naa la riir, bàyyi ma sama kër rek, may taal muy ñëw rek, yëf yi ñëw. Bu na àggalee mu naan ko nga xam ne mbir yi baax na, ndax sëñ Bamba moom nekk la fi ko. Kon sëñ Njàmme, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale la. Te it nag Yàlla dina la jàppale. Setub sëñ Bamba nga yor, setub Seex Cenaba nga yor. Kon loolu ndam la de. Setub sëñ Bamba ku nu ko jox muy sab aawa, nga tourné waat nag bàyyi Seex fa baat doomam jox ko. Ah, kon nag baax a tax. Baax googu nag day yokk ba faaw rek, kenn du la ñee, te loo bëgg danga ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Isaaxa li mu doon wax laa ciy indi seede ci déggal gu mu déggal ay magam. Maanaam maa ko fekkee moom, moom wér na. Te li may bëgg a wax nii, su ma ko waxee moom xelam dina ci dem. Baye Cheikh Ahmed Tidiane dafa woote Mbadet. Mbadet ma yore micro dugg ci di def reportage ba ñëw fekk la ci biir waar wi. Nga jël ab sër lëmas ko ci sab loxo wékkoo ko. Keroog bi nga génnee loxo bi, loxo buy metti la amee woon. Mais Baye Isaaxa bi mu génnee loxo bi wan ma ko, man damaa tiit. Man ko Baye Isaaxa looy ut ci tool yi? Mun ma Baye Bakary ma yónni te duma ko gàntu. Loolu bi ngay wax loolu laay gis, te loolu maa ngay image. Kon wax li ci gën mooy wax. Waaw, kon yow tam ñu ngi lay ñaanal bu baax. Te yéen loolu jomb leen, ndax topp ngeen seen i mag, ànd ngeen seen i mag, déggal ngeen seen i mag. Loolu nag liñ ci mën a jàngate mooy njaboot gi nekk seen gannaaw ngeen ilif leen tamit, nañu jàngat ci loolu. Njaboot geneen ak fu nit mën na nekk di seetaan li tamit jàngat ci loolu. Waaw, loolu rek laa ne woon naa ko ci dolli. Di Baye Xaali, ñu ngi lay ziar, di la jaajëfal yow tamit, taxawaay rafet na ci kër gi nga bokk. Baye Isaaxa wax na ko, sët yi boo dee woññi xañ na boo tàllalee ñetti baaraam di nga ca bokk, ca ña mag. Waaw, ca ñoo xam ni seeni waajur ci maam Ahmadou Bamba lañu soqe ko, ay soxna lañ, mais ñoo bokk ndono li. Di jaajëfal ñëpp. Xam naa dañuy tàllal loxo yi, ñu ñaan, bu ko defee ñu continuer liggéey bi ci biir dëkk bi, ndax liggéey bi yaatu na, Yàlla nañ ko yàgg def ci barke yonent bi.
Waaw. Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin amin wala daalin alayhim maghdubi khayril lazina sirata almustaqima sirata ihdina nasta'in iyyaka na'budu iyyaka din yawma maliki rahim Rahman alhamdulillahi Rahman la bisin rabbana waftah lana baynana bil haqq wa anta khayru fahinin allahu nuru miskatun fiha sijajatun sijaja kanaha kawkabun durrun yuqadu min shajarin mubaraka la saytuna wala bismillah daruma leen Yàlla leen dar ko Yàlla dar nga daru salaali Muhammad wala li Muhammad. Jant yi daw leen xulxul junne um xel um bët mboolem bët bu ay li jigéen sa gujur nu taxaw tiim leen sa kaw nasru min Allah wa fatun qaribun wa basirun muminin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ci ñaan axa ñaan ñaan macha Allah, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ci barke yonent bi. Doxantu boobu nag moo ñu yóbbu kër Mbay Cooy, ñu ñëw fekk fi sëñ Alsaan Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, fekk fi tamit waa tund wi. Xam naa dina feeñ ci biir kàddu yi. Sëñ Mbay la ñuy jox rek mu jàngatal ñu jataay bi. Bu ko defee ñu jox sëñ Ñaana mu ñaanal ñu, mu nekk kàddu yi barkeelu, ndax ñu ngi waajal dem ci cérémonie bi te wax nañu léegi ni xalifa bi Baye Sëriñ Assane Seck mu ngi ci yoon wi, mu ngi ñëw ak délégation na ko mag ñi doon defee démb ak barki démb. Sëñ Babacar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Ndiame, ñu ngi lay nuyu di la ziara, di la sant bu baax a baax ci taxawaay yi, di ko rafetlu, di nuyu di ziara bu baax Serigne Ñaana Seck, suñu sëriñ, suñu xarit, chef de village de Thiénaba, ñu yàgg lool. Di nuyu aussi sama mbokki jandeer yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Nga xam ne jandeer kër la ci Thiénaba, ndax moom mii sëñ Ñaana waa jandeer la. Ñu ñëwoon fii ziar si ñu, ànd ak ñun bis bi, ñu am mbégte lool, rafetlu ko, ànd ak suñuy bokk ñu jógee Thiès ak ñëpp. Sama nijaay Baye Baara nga ne la toog, Baye Pam May ba nga ne la toog, sëñ Badou Kane, sëñ Pape Gueye, sëñ Baye Gueye Thioy ak waa Jandeer yëpp, sëñ Ibrahima Kane, ñoom ñëpp, sëñ Ablaye Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Alors di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Ñu doon ñëw nag di sargal, di ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak ñun ci bis bi. Bi ñu ñëwee nag, ñu profité di wax ak sëñ Ñaana, chef de village de Thiénaba. Ku nekk xam ne ni Jandeer la dëkk, jigéen it sëriñ bi, waaw, yóbbante ko it ci sëriñ bi. Moo wax ko ne ko am nañu sax ay ndaw yoo xamante ne nii ñu ngi ci wàllu administration ak politique, waaye tey jii li nga xamante ne nii moom la autorité religieuse bi man, alors xale bi man ko, ñoom sax mënuñu ko. Kon bu ñu amee occasion bi gis ko te mu nekk mébét pour Jandeer, te Jandeer nekk suñu lépp, bien que fii la ñu juddoo, fii la ñu fekk baax, waaye nag suñuy cosaan fële la ca Jandeer. Te Jandeer ku ne xam ne ni pàkku Maam Talla la wala Maam Amari su ma juumul. Kon suñu gisee njabootam fii, dinañ profiter te am lu ñu manqué, ñu ñaan ko mu ñaan sëriñ bi mu def ci ñaan pour suñu borom yombal loolu mooy courant ba. Ndax tali am na fa, am nañu ndox mu neex, waaye fi ñu toll nii courant nekk na itte bu am solo ci ñun. Ba biñ ñëwee sax loolu lañ ma jëkk a wax, sëñ Pape. Waaw, man leen incha Allah léegi rek yàggatul far sëñ bi ñëw. Sëñ ji bi mi ngi ci biir, ah sëñ Daam jaar na fi, sëñ Góora jaar na fi, ñëpp jaar nañ fi. Fii nekk këru Thiénaba, ndax ki nga xamante moo ko sanc di suma waajur, nekk turandoo ci sëñ Ibrahima Seck, nekkoon koo xamante ni nii xolam, xelam ak lépp da daan jooy. Bu demee gàmmu day toog di jooy ca jumaa ja ba asamaan set, ci déglu sikar, déglu jàngu Alxuraan. Donc moom it di profiter ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Manqué nañu waaye mel na ni manqué wuñu, ndax lim ñu wàccaloon ñu ngi koy toppatoo, di ko sàmm, di ko dundal ak njaboot gi yëpp. Kontaan nañ ci njaboot gi ñëpp, kontaan ci waa Thiénaba yëpp. Wax dëgg Yàlla, di jiital ci cant gi ngërëm gi le xalif général Baye Assane Seck. Yàlla na Yàlla dolli ko wér, dolli ko kartan, ba li nga xamante ni yéene na ko ci moderniser Thiénaba, ci liggéey Thiénaba ak nag njabootu Maam Amady gi yëpp, Yàlla yombalal ko ko ba mu sotti.
Ci ànd kook ay rakam, ànd kook ak ay doomam. Waaw, kontaan nañu baax. Ñëw nag aussi ci kër Ndiaga Sarr, nga xamante ni di dëkku Maam Bamba Ñang, di dëkku Maam Gora Gànna ak Maam Sambay Sa Ñang. Maam Sambay Sa Ñang nekk sama maam. Voilà, donc fii ci kër gi, fii la moo doon këram. Sama bâtiment bu fële mu nekk na le, foofu moo doon néegam. Donc kon moom mooy ki nga xamante ne nii moo gor fii ak maamam, maamam moo ko gor. Voilà, donc ku yaatu rek mën naa wax ni ci Maam Sambay Sa moomu ci la jógee, nekkoon aussi doomu ndeyu Serigne Bamba Ñang. Waaw, ñu bokk benn ndey te bokk ñu bàyyi. Voilà, donc sëñ Bamba nga koy expliqué léegi, bi mu ñëwee dafa jël suuf yëpp jox ko frère am, ni ko jiitalal, doxalal. Voilà, comme ni ko waajuram defoon ak Maam Gora Gànna. Kon donc nga xam ni kon mbokk gi jaxasoo na, yàgg na. Tey jii ñuy ñëw ba sëñ Omar di sama xarit, nekk sama lépp, nekk xalif, wuutu fi sëñ Bakary nga xam ne sama wëlëre woon la, sama confident woon la, daana mooy ñaanal ci lu bëree bëree bëri. Donc wax dëgg Yàlla, su tombee alors dama ci am mbégte ak contentement ba nga xamante ni alors lépp lu ma mën rek dinaa ci taxaw pour bis bi Yàlla def ci réussite. Ñu ngi ci wàccaay bi comme ni nga ko waxee pour cérémonie religieuse, cérémonie officielle bi incha Allah ci kanam. Su ko defee ñun ñëpp ànd dem ci tente bi, xaar sëriñ bi mu ñëw, ñu waxtaan, jokkalante kàddu ngërëm ak cant. Noonu rek lañ ko bëggee pour dëkk bi gën a dund, gën a yaatu. Ñaax xale yi ci ni ñu war a farloo pour dundal dëkk bi ci fànn yëpp nag, comme ni ko mag ñi bëggoon ak ni nga xamee moom la ko jamono bëggee, te dara du ci ñaaw. Kon kontaan nañ bu baax a baax a baax, di la sant sëñ Ndiame bu baax, sant njaboot gi, sant xarit yi, ñëpp ñëw nañu. Wax dëgg Yàlla, ñu mu wax ni aussi une pierre deux coups, ndax en même temps aussi sama rak nga xamee sama xarit la, doon ci eggale soxna ki mu takk aussi nekk mbokkam, mu ñëw sëy si biig. Alors lépp ñu boole ko ci, mu nekk une pierre deux coups, sànni benn dem ñaar. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay leen, jërëjëf.
Am na solo, am na solo, Serigne Mbaye Thioye, ci waxtaan wu am solo bi. Xam naa moom boo nee macha Allah, un pierre deux coups, loolu moo xew tey fii ci gàmmu Maam Bamba Niang, waaye lépp ci gàmmu gi la bokk. Macha Allah, sëñ Alsane Ñaana Seck, yow la ñu jox kàddu gi. Xam naa xaw nañ laa téye tuuti sax. Macha Allah, ñu jox la rek nga joxe kàddu yi.
Xanaa siyaar ñi fi fekk ñëpp rek, ndokkeel leen, balu leen àq, baal leen àq, di ñaan Yàlla na Yàlla boole baal. Jëmmi jotaay bii nu toog nii, Yàlla nay faju aajo ci zahir ak ci baatin. Dana ñëw rek doon ziyaar, doon ndokkeel. Bàyyi sëñ Asan léegi la nu woo, nu bokk toog, mu ni daa bëgg a ñëw kër Njaga. Ma ñaan ko ni ko ndax dooma may ma jiitu ziyaar bala ngaa ñëw, ndax boo xasee ñëw damay tënku ci yow. Maa ngi jokkoo ak moom sax, mu ngay waaj a départ, ndax nee na dafay bëgg te guddee ndax mag geeg yaram mi. Waaye siyaar bi nu siyaar sëñ mbay mi, danoo bokk jëndeel ba pare, muy sunu wóolare, di sunu xarit lool nag. Waaye nag am nan kontaan siyaar bu nu fi mos a def nag, bii ko gën a rëy ci nun, ndax waa jëndeel yi ñu fi bokk, ndax noonu jëndeel la nu bokk, te Yàlla moo nu fa boole ci biir ak ci baatin. Ñu nuyu sëñ Ibrahima mi nga xëy mooy président daayira bi ak waa keneen yëpp, di nuyu suma sang bi sant Gueye. Xam naa daaw nag joxuma ca dugub ja moom. Jëndeel moom dañoo bëgg bokk, ñi ma mbokkoo. Man mi bokk gi ma bokk ñoom tax na ba ñëwee ca la ma ñëpp la ñuy siyaar. Ma beral nag siyaar boo xëy dinaa xam ne lii bokk tax. Ren nag dama amoon yéene ca bis ba, yéene ñëw jiite ko, waaye tànk bi mitti, mënumaa dox. Moo tax sax téléphoné wu ma di lay. Cheikhou Tambi woo ma ne ko ba dem rek mënumaa dem. Waaye li ñu yéene daal, li ñu fas yéene mooy jëndeel moom am nañ ci yéene joo xam ne sax waxagul leen ko, waaye daal incha Allah li ñu bëgg moo ñëw dëkk seeg yéen. Loolu moom log nañ ko sunu biir lex. Waaw, foofu daal moom bëgg a ñëw dëkk seeg yéen mooy sunu pas-pasu xol ak sunu yéene, te ñaan nañ ko Yàlla te Yàlla dinañ ko defal. Waaw, xar nag xel li ñuy wax ni xar xam ma xaw ma dawul daawuti doole, ci foofu lañ toll. Waaye daal bu leen sàkk ni am na benn dëkk bu nu gënal jëndeer Gosaas, ndax sunu xam ne waaju ba sax ñu ngi koy liggéey raase na. Kon jataay bi ñu fekk ñu leen fekk amaan nañ ci mëneen mbégte. Yàlla na fan yi gudd, Yàlla na wér yi yokk, Yàlla na sutura yi ak teraanga. Mbay nag mbokk mu baax la, ndax dafa bëgg mbokk. Waaw, dafa bëgg mbokk.
Te ñi ma cee taxaw. Yàlla na Yàlla fay la taxawaay kàttanal la. Yéen daal lu ngeen ci xalaat loola dina am. Ndax dëkku mag ñi, mag ñi dañuy ñaan rek rënk fa. Génération bu ñëw rek am lu ñu sulli mu génn, dinaa koy wax waa Thiénaba. Waaye lépp fay am, lépp fay am incha allah. Courant bi itam incha allah duñ ko jëlee ci nopp sëriñ bi benn yoon. Courant Jandeer daal dinañ ko saxal ci nopp sëriñ ba bala ñu faa dajewaat dina am incha allah, dina am incha allah, dina am incha allah.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Alsaan Ñaana Seck ci kàddu yu am solo yi. Xam naa ñaan rek dugalaale ci yéene courant boobu ñuy wax Jandeer. Waaye nag Jandeer, sëñ Alsaan, ci laa bokk nag.
Yow yaa nga Gusaas.
Waaw.
Gusaas la ne.
Jandeer ci laa bokk de, Jandeer kenn mënu ma cee génne.
Moom Gusaas la ne.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon lu waxoon naa ko Thiénaba, ma ne ko sëñ Alsaan, Jandeer moom buñ ne ñibbiwaat leen, ñooy daje maag yow kër Njuga. Kër Njuga la ñuy daje. Waaw, bu ko defee nga ñaan. Loolu yëpp ambiance bu neex la. Ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp tamit, yéen waa Jandeer, di am mbégte. Yàlla na Yàlla sottal lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu tàllal loxo yi, sëñ Alsaan ñaan.
Waaw, Baye Ndiamé, comme ni nga ko waxee rek, mu mel ni ñu ngi fii nga xam ne mooy Kër Ndiaga Sarr. Ñu àndoon ci ki nga xam ne mooy sunu jigéen, sunu xarit, sunu lépp. Nga xam ne bés bu xasee taxaw rek, ndeysaan, day mobiliser képp ki nga xam ne mooy jeune Thiénaba yi ak jigéenu Thiénaba yeeg xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yeeg yëpp, ànd ak ki nga xam ne mooy bisam, ànd ak ki nga xam ne mooy ci bisu Baye Bamba Niang bi. Bu ko defee ñu dëkk micro bi sunu jigéen, sunu xarit, Soxna Ayda Niang. Waaw, Soxna Ayda Niang, mu mel ni bis bi moom yàgg nga ko teewee daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu xalifa Maam Bamba Niang, di ko siyaare bu baax, Baye Omar Niang, di ko ñaanal fanu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram. Di nuyu njabootu Maam Bamba Niang gépp, di nuyu Baye Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba, di nuyu waa Thiénaba gépp, di am kontaante nag ak mbégte ci bis bi nga xam ne Maam Bamba Niang moo nu ko fàggoon. Ñun nag ñoo ngi ni bis bi moom dañ ci dem ba jeex, dañuy mottali rek nag def defi Maam Bamba nag rek ak i jaar-jaaram, ndax moom lii lépp Maam Bamba Niang la. Lii nga gis fi yépp Maam Bamba Niang la. Ñun dañoo ñëw rek di toppaat ci ay tànkam rek, waaye lii lépp moom la. Kon ñu ngi ñaanal li ñuy def nii, ñun sët yi ñu di ko def, di ko àndandoo, ànd ko yaay faale. Ñu ngi ñaan yal nañ ko teewee déwén yu bëree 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 bëri. Di ñaanal tamit yéen ñi borom ti set yi, waa Thiénaba Seck, bu ma limee damay juum, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare bu baax. Yal nañ teewee bis bii daal ay déwén yu bëree bëri. Ñun nag ñu ngi nii ci suba ba tey toogu ñu nuppaloonu, ndax jaay sunu njureeg rek def ko ak taalube, ndax nii la sunu Maam Bamba Niang daan def, dafa doonoon taalube. Kon nag lanu doon def ci moom, mu doon taalube, loolu rek lan bëgg di def, nekk taalube rek ba jeex tàkk, taalube sëñ Thiénaba rek ba jeex, fa sunu maam jaaroon rek nekk taalube, loolu lan fas yéene di def rek ba keroog ñuy dee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ci waañ bu ko defee moom yàgg na fee ñëw ndeysaan di jàpp ci bis bi. Bu ko defee ñu dégg ko micro bi rek, xool ba xam moom it ndeysaan lu muy joxale ay kàddoom.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di am mbégte ci bis bu màgg bi. Waaw, di ñaanal suñu xalifa bi, Nijaay Omar, yàlla na suñu borom yàgg may ko wér, yàgg taxawaayam. Waaw, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di kontaan ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, affaire yi moom rafet na trop. Waaw, soxna yi moom ay jàmbaar lan, ku mel ni soxna Ayda, wax dëgg Yàlla, moom mu jiite liggéey bi ak suñu jëwriñ sëñ Mbay Sarr ak tout tànk yi nekk fii yëpp. Dëgg Yàlla, liggéey bi macha Allah, kontaan nañ trop. Di ñaan Yàlla teewe ko ay déwéni déwén, bu ñëw rek dàq ba ca des. Dëgg Yàlla, événement bi neex na trop. Waaw, yii ñëw nag, Yàlla na suñu borom def yooyu dàq. Waaw, am nañ mbégte trop bi ñu Yàlla mayee wér guñ ko fekkee. Waaw, ñu ngi ñaan at bu ñëw rek dàq ba ca des. Am nañ mbégte nag, xaaral ñu jox jëwriñ Moussa nit.
Macha Allah, kon jëwriñ bu ko defee.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo bi ñoo leen di nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Lépp lu fi waay sonn rek, Yàlla na doon njariñ, njariñ boo xamante ni day am tàmbali waaye du am fu mu yem. Ndax wax dëgg Yàlla, comme soxna Aida ni mu ko waxee, ñun suñu maam rek lañu am, amuñu leneen. Te tànk yi ñu jaar tamit, suñu maam ci loolu la nekkoon. Waaw, dafa laxasaay woon di liggéey suñu borom. Kon nag tey ay sëtam nii rek lañ mën a mel. Yoon bi ñu jaar foofu la. Waaw, di santaat soxna Aida bu baax. Taxawaayam moom, wax dëgg Yàlla, benn la ci famille bi.
Taxawaayu góor la taxawee. Te lu ñu sonn sonn sonn, saa bu ñu gëstoo yem ci moom, wallaay gën a laxasaayal suñu ndigg rek, gën a liggéey. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla daf ñuy soññ jëmam, daf ñuy soññ ci lépp. Soxna Aida day toog ba yàgg gëj la dégg sax, jël téléphone am woo la, di la nemmeeku. Dama laa gëj a dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm, mbaa naa taxawaayu nday daal la taxawee ci ñun. Dëgg Yàlla amuñu fayam. Daf ñuy nemmeeku, di ñu lijjanti, di xool ci lu ñu nekk. Waaw, kon nag amuñu fayam. Du événement bi rek moo ñuy boole. Mën na toog jàpp ñàmburam, événement ba événement ñu daje fii, ñu daje fii def li ñuy def dem. Mais wallahi azim, daanaka année bi 24 heures sur 24 dañuy dund Maam Bamba. Waaw, Maam Bamba sans frontière. Sama rakk bi ma topp ci man Espagne la jóge, waaye tolluwaay bis bi moo ko jaral mu dagg bi ni bëggul ñu nettali ko ci dara. Dafa bëgg lépp mu fekk ko, te bu ñëwee day laxasaayu nekk fee di raxasaay ndab. Xamoo lam ci yëg nag moom moo ko xam, moo tax du ko bàyyi. Mais bu doon solo sumi la wala leneen, heure bi leneen la ñuy wax. Waaye loolu tax ñoo jóg laxasaayu takk suñu ndigg, liggéey suñu maam, di leen wax ni dox bi foofu la. Yéen tamit amuñu seen fay. Dëgg Yàlla, chaque année bu ñu tourné gis leen, ngeen jàpp ci liggéey bi, xaaru leen ci kenn. Waaw, da ngeen di soññ suñu jëmm yi, waaye nag liggéey ngeen ku mat a liggéeyal, te liggéeyal ngeen koo xamante ni ku ko liggéeyal ñemewul bor de, daa am fay. Maam Bamba ñemewul bor, daa am fay. Képp ku ko liggéeyal dégg nga gis Maam Bamba lu ñuy yëg la, du lu ñuy wax ci kaw, du lu ñuy kii, mais lu ñuy dund la daal. Waaw, sëñ Bamba léppam baatin la, nekkul lu ñuy wax ci kaw, nekkul li kii, dafa nekk loo xam ni waaw li mu saf ki ko màcc ko xam. Soxna Ayda xam na, gars yi xam nañ. Ci kaw ci kanam ba déwén incha allah. Yàlla nañ ko fekk at yu bëri.
Incha allah.
Waaw, yéen kontaan nañ, seen taxawaay rafet na. Thiénaba TV ci kaw ci kanam. Jaa ngeen jëf. Waaw.
Nga wax ci reer yi bu ko defee cekkee rek njaween yi.
Waaw, reer yi de moom mi ngi nii.
Waaw.
Rey nañ sunu juróomi nag. Salaat lan bëgg a def. Gis nga lii nii, pomme de terre baa ngi nii. Ñoom faat faala nga ne roof ginaare. Ñu nga ne roof ginaare. Suba bi ci suba gi taal nañ 14 mbana. Reer bi nii ñu ngi taalaat ñaata mbana nii, ñu ngi taalaat juróomi mbana soos, lépp soos. Waaw, te ginaar yi bokku ci. Ginaar yaa ngi ne ci sa ginnaaw ñu defar, pomme de terre yi des na. Waañu daal lépp a ngi ni, taalibe yi nag a ko indi. Waaw, taalibe yi indi nañ ci, sët yi def nañ ci seen loxo. Waaw, kon ñu ñaan Yàlla ñu teewee ko déwén yu bëri rek. Xalifa Maam Bamba, yal na Yàlla oyofal yéen bi ban fekk ko fi ay ati ati at. Di kontaan bu baax nag. Lii lépp nag Maam Bamba la rek nag, lii lépp. Ñun moom taalibe rek la ñuy doon, ndax loolu lañ ko fekk mu doon ko. Taalibe rek la ñuy doon. Jaajëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.